Alhamdulillah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi dellu di santaat Yàlla sunu borom, di dellu di sant ñi nga xamante ni ñoom la sunu borom tàggat seeni xol yu rafet, am yërmande lool, nekk ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew. Bagage yi nga xamante ni tegu na ci sunu loxo nag, amuñu ci lu dul Pape Niang da nga am ay bagage fii ci conteneur bi, ñëwal nga jël ko. Bi ñu ñëwee, gis nañ ci kees gi suñu tur Pape Niang ak numéro téléphone. Gis ngeen bagage yi nga xamante ni moom la ñu indil, muy ay yére yu rafet. Indil ñu nag li ñu gën a bëgg, muy li nga xamante ni moom moo di tondeuse boo xamante ni dafay chargé. Boo ko chargé ci courant bi ba mu fees, da nga koy jël dem liggéey li nga bëgg a liggéey ba pare, te batterie bi du vide. Ñu bëri daan nañu yónnee ay tondeuse, mais tondeuse yi ñuy yónnee dafay def batterie, dañuy jënd batterie ba sonn, wala tondeuse yi ñu leen di branché direct ci courant bi. Après daf ñuy jural coono, ndax comme amuñu groupe pour ñu am pour ñu liggéey ci tondeuse yooyu noonu day metti. Moo tax ñi ñuy yónnee bagage yooyu, parfois dañuy gis ni ñun ñoo ngi jël bagage yi, ñu ngi ñu koy jox, mais dañ koy mujj stocké ci magasin ba, mais duñ ñu gis ñu koy liggéeyee. Bañu ñu koo liggéeyee, mais du foo mën a dem rek da ngay am courant boo liggéeyee. Loolu moom mooy li nga xamante ni moom moo ko waral. Waaye tondeuse bii nga xamante ni nag yónnee nañ ñu ko, tondeuse sans fil la boo xamante ni da nga koy chargé ba mu fees, nga daal di wàcc ak moom sur le terrain, mën nga cee liggéey ba ngoon jot. Te loolu mooy li nga xamante ni moom lañ bëgg. Te ki ñu ko yónnee, yónnee wuñu ci benn, mais daf ñoo yónnee ñaari tondeuse. Ba pare tondeuse yi du yam rek ci wat karaw bopp, mais day dindi moustache, dafay dindi sikkim, ba ci karaw poqutaan da koy wat. Te xam nga malade mental yi dañuy am karaw yoo xamante ni dafay mujj yàgg ci moom. Boo xoolee lii nga xam ni tondeuse yu mel nii mosuñu ñu ko yónnee. Boo demee partie yi nga xamante ni day am karaw, soo ko ci tegee rek da koy dindi ba mu set. Kon vraiment ki nga xamante ni moom moo ñu defal jëf ju rafet ji, mënuñu lenn lu dul ñaanal ko Yàlla sunu borom, moom mi nga xamante ni moom moo tax mu jëf-jëf ji. Xam nañ ni jamono xat na, mu bàyyi lépp lu mu jàppoon nekk ci collecte yi, bàyyi lépp lu mu jàppoon di uti ay yére, ay dàll, ay sac. Li ëpp nag ci yére yi nga xamante ni indil nañ ñu ko, ay yére xale la, ay yére xale la. Kon am nañ ay cas yoo xamante ni ay xale lañ, dañ leen di dem yóbbul leen ko te Yàlla rek tax. Kon moom mi nga xamante ni moom moo jëf-jëf ju tedd ji, ñu ngi koy wax ni ko association Ànd Taxawu Ñu Wéradi jot nañ ci bagage yi nga xamante ni moom lañ ñu yónnee. Waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom, bépp jaamu Yàlla bu sol ci yére yi, bis bi mu ko sol, mboolem pepp suuf bu mu jéggi na mu toll, moom yëg-yëg bi mu ci am ak contentement bu mu ci am, Yàlla na ko Yàlla bégalee noonu ci àdduna ak àllaaxira ba mu yëg ko. Waaye ñu ngi koy ñaanal, di ñaan képp koo xamante ni defkatu lu baax nga te yàgg jëf, ñu ngi koy wax na roy jëf ji. Mënuñu te tudduñu ki nga xamante ni mooy Mouhamed Amar. Mouhamed Amar nekk nit ku baax, nekk nit ku tedd, nekk nit ku sell. Sama doom baay ba di sama jumeau, di doom baay di Fadel Niang, wax dëgg Yàlla xam na ki nga xamante ni mooy Mouhamed Amar. Képp kuy yëngu ci volet social xam nga kan mooy Mouhamed Amar. Waaye mënuma tëj kàddu yi te tudd ma ki nga xamante ni mooy Ndeye Fatou Diop, nekk fële ca diwaanu Greensboro, North Carolina. Soxna Ndeye Fatou, waar wi ngay bay ci Pape Niang rafet na lool. Ak képp koo xamante ni mu ngi ñuy jàppale, rawatina Grand Griff Sougou, nekk nit ku baax, nit ku laabir, nit ku am yërmande, di dox ci social, di def te boolewul dara ak wax. Ñii ma tudd nii, ku leen génne ci lu baax dootoo am lu baax. Kon Yàlla na ngeen yàgg am lu baax. Jërë ngeen jëf.